Yéen waa HLM, waa HLM Vision, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, gis nga sunu raq yeeg sunu jarbaat yi, waa café gi, ñoom ñooy joxe fii café chaque at, chaque at. Ren nag mooy deuxième édition cant bi, moom lañ ci lañ nekk ni suba ba léegi di ko préparé ak ñoom. Ñu nekk ay jàmbaar lool, nekk ay tutank, mais nekk ay tutank yu am jom. Moo waral ci suba ba léegi ñu nekk ci xidma bi. Pour lan? Pour bégal jaami rek. Pour lan? Mooy pour cant gi nga xamante ne ñu invité ñëpp, ku ci ñëw rek mën ci yëg sa bopp. Moom moo waral berne bi ñu tàmbalee suba ba léegi. Moom ngeen gis ñuy def nii, ay reer lay doon. Léegi nag cant gi moom gannaaw fanaanal lay doon. Waaw, waa ëxlu café gi daal ñoom ñoo koy def. Waaw, ñoom nag ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ lool. Xam nga moom des fois moom nit ki sénégalais du dimbali ku deful dara. Ku de ku maanaam kuy jéem la ñuy dimbali. Mais nag ñoom dañoo jéem ba yegg ci fii. Moo waral tey biñ nee dañuy cant tey, mag ñëpp jàpp si, muy magu koñ beeg waa HLM ak gox bi, ñëpp ñëpp jàpp si. Tey boo gisee lu mel ni président Aziz Aïcha HLM moo leen may nag bi ñu defar nii nii. Teewul tamit ñoom tamit ak waa dëkkandoo yeeg waa koñ beeg, kenn baalu leen, seen papa yeeg seen rakk yeeg ñëpp participer, ñëw corriger. Tey moo waral ñu am résultat bu positif bii daal. Waaw, di jaajëfal waa HLM yëpp, di ñaan daal lépp lu ñu sàq ci ay yiw rek, Yàlla na ko borom bi ful, ful ko ci HLM bi, ful ko ci mbooloo bi, ñëpp ñëpp ba ñëpp gis ci seen bopp. Rien que pour HLM am jàmm rek, pour dëkk koñ bi am jàmm, lépp lu ñu ci sàkku daal Yàlla nañ ko ful daal. Xanaa di leen ñaanal rek ñoom ne saa su ne ñuy gën di mën a jekku cant gi, ñu dem ba nga xamante ne dañuy rey ay gëléem di yendoo benn pour HLM bi yëpp, mu dem ba HLM bi ñëpp di seen bopp daal. Jërëjëf sëñ Moussa, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Yéen tamit jàpp ngeen ci suba ba léegi, yéen a ngi ci. Jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waa Axlu Café gi la, ay xale lañ di ay tout tànk, organiser seen deuxième édition wu cant gi. Macha Allah, di ñaan rek lépp lu ñoom luñ ci bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom bi eggali si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal nañ sa ndam bu kawe seen njort si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp a ciy jàpp nag, waa dëkkandoo yeeg waa koñ beeg ñëpp ñëpp a ngi siy jàpp. Bi moom mooy deuxième édition bi, kontaan nañ trop, macha Allah. Ay ndogu la ñu koy joxe, lépp luñ ci bëgg rek Yàlla na ko suñu borom bi mottali si daraje Seydina Muhammad salaam.
Waa mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gënaat sant nag, sant Serigne Touba ak waa këram, ndax li yëpp moom la. Ñu ngi si deuxième édition, tabaar fakàlla, macha Allah, xale yi am jom lool. Weeru koor gi yëpp, heure bu ñu xëyee suba ngoon, segg nañ seen café, def nañ seen ay mburu, jox ñi amul, jox ñi mënul, te Yàlla tax. Ñooñ ñooy groupe Ëxlu Café gi. Man nu ma leen li ma leen tuddee mooy def te Yàlla tax laa leen tuddee. Ay xale yu am jom, nekk ci koñ bi di def lu baax. Weeru koor gi nag moo ci raw. Loo leen gis nii tey ci seen ay kopparu bopp ak autorité yi leen jàppale. Autorité nekk HLM, képp ku nekk dëkk HLM jàppale nga xale yi seen bés bi tey, ndax bés bi kat mooy suñu deuxième édition. Daaw defoon nañ ko, ren waaw bu daaw bi gën na xumb, ndax première édition chaque jour day xumb. Mais li tax ñuy santaat Yàlla bu baax deuxième édition bi mooy xale dañuy tegaat benn pas à l'avant, mooy ko ne dañuy dem ak réussite ak conviction ak engagement. Liñ ci foogul woon yëpp daf ñu bett, lépp loo la ngeen fi gis rek bett nañu. Ay nit ñu baax ñoo leen fekk jox leen ak ñoom seen ay moyens bopp. Kon boog ñu leen di ñaanal xale yi ñu gudd fan, ñu yokk, ñu wér, ndax lii kat yombul. Togg jox ay nit ñu lekk yombul, te ñëpp ko mën a def. Te ñoom nag loolu mooy seen engagement. Ñu ngi sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant le président de l'ASC des HLM, Aziz Diouf, jàpp na ci bés bi. Waaw, macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax Aziz Diouf, di la sant di la gërëm. Macha Allah, kontaan nañ trop. Waaw, Yàlla nañu yeggale suñu sago. Waaw, sang yi dinañ ñëw incha Allah ci kanam, cant gi commencé. Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, koñ bi ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, jërëjëf, waaw.